Di matee ci sëriñ bi, ci Sëriñ Tuubaa.
Aju ci Sëriñ Tuubaa moom nee na moo jël maxuus bi moom. Ak taalluqu yaxsulu bi axsil wird sawaan saxaaba ximata aw lam yusahiba, même soo ko liggéeyul Sëriñ Tuubaa it, Sëriñ Tuubaa nee na boo jëlee maxuus bi di ko jëfandikoo ci noonu aju nga ci man. Confirmation dëgg moom ci aju Sëriñ Tuubaa mooy nga jël maxuus. Almaarifatu billaahi moom lu rëy la nag, waaye xam naa rek danaa ci leeral tuuti. Mooy maarifa bi Yàlla yi wax ak bàyyi ñes yi bokkut ak lu ñuy xam de. Ñoom li ñu xam mooy almaarifatu képp xam baat boobu maarifa dañuy talsam def ko ay chiffre di ko sikar la ilaha illa ci boo ko multiplier par nangam yooyu. Kooku moom nee naa leen waaye yow boo xamee looy xam moom dalaa yóbbu ba ci dëkk bu ñu wax xam, waaye waxu la nag looy xam. Nun nag noonu li xam mooy almaarifatu billaahi, looy xam xamee ko ci Yàlla. Murit lim xam nga dem ba am connexion ba looy xamante xamee ko ci Yàlla. Sëñ Mat Jaw Paxa dafa am ndongo loolu daw ñëw fekk mu toog, mu ne ko sëñ Mën bi xaban day dañu wax ne wàcce na liggéey, mu tibb suuf téye ne ko ndongo day ne ko ndongo li day suufu weddi na li nga wax. Demut de, mi ngi fi demut. Connexion boobu loolu sëñ Mat Jaw Paxa mi ngi ko amee al maarifatu billah, tey suuf si connecté ko ak sëñ Mën bi xaban xam ne te kat sëñ Mën bi xaban mi ngi ci kaw suuf. Kooku lu ñu doon xam si duwaa ca man moo suxra ba mu ne al maarifatu billaahi xiyaasan, bu ñu la ko bëggoon a misaal dañ naa la rek kilifa gu téye am naqub dugub suna téye ko nii di janloog fu may jaar ba nekkaat dugub suna. Leer googu nga am di ko gisee mbir yi, loolu la ñu tuddee almarifatu billah. Waaye bu dee nag Yàlla ñoom li ñuy wax ñoom al li ñuy wax naan almarifa la ñuy wax, bàyyi ñu si wax almarifa nun xamuñu loolu. Leer na.